Président Macky Sall moom nag ñi ngi ñuy xamal ni doomam bu góor dafa daal di feebar. Bi mu feebaree nag mu yóbbu ko fële nga xam ne moom mooy hôpital principal, waaye li nga xam ne moom moo ci am mooy dañu wax ni dafa daal di vider hôpital bi yëpp, maanaam bépp malade bu fa nekk daf ko daal di génnee ngir ñu mën a faj ki nga xam ne moom mooy doomam. Information bi boobu nag ki nga xam ne moom mooy Adama Gaye di journaliste moom moo ko daal di posté fi nga xam ne moom mooy compte Facebook am, di ñaawlu bu baax jëf jooju. Moom nag mi ngi ñuy wax ni ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall mi ngi ñëw ci hôpital bi ak benn convoi bu war a mat 9 oto, ñu daal di ñëw. Moom mi ngi sol tout blanc, sol li nga xam ne moom mooy mbaxane bu weex, daal di ci wàccee ànd ak ay garde du corps am, ñëw daal di vider hôpital bi yépp ngir ñu mën a faj ki nga xam ne moom mooy doomam. Adama Gaye nag ñëpp xam nañ ne moom activiste la fi nga xam ne moom mooy Sénégal, waaye tamit journaliste la. Moom moo doon dénoncé fee boobu nga xam ne moom moo xew fële nga xam ne moom mooy hôpital principal. Moom moo joxe sax information bi fi nga xam ne moom mooy compte Facebook am. Ñu leen di wax comme toujours ngeen continuer di topp limametti.com ngir am information yi, cloche de notification bu leen ko fàtte, moo leen di mën a permettre ngeen mën a am xibaar yi foo leen mënti toll. Ma leen di jox rendez-vous beneen yoon ci biir limametti.com ak yeneen information.